Ne ab jullit bu fekkee dafay xeex ak ab yéeféer muy ko gëmul Yàlla, amul droit di daw. Saa yoo dawee ci xare gàccal nga lislaam. Saa yoo dawee ci xare xeeb nga sa kilifa muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daw ci xare bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Ni naan sàngara xaraamee, njaalo araamee ko, carte ak sàcc ak bàkkaar yu mel noonu ñu koy lim ba mat 70 bàkkaar ci Ibnu Abbas, 70 yooya daw ci xare ci la bokk. Toujours bu yonent bi di lim bàkkaar yi nga xam ne moom la ñu tuddee alkabair da ko cay boole. Xataa buy lim sax almuxbitaat yi sippi jëf ju baax da ko cay boole. Buy lim tamit lu mel ni ay almubiqaat, daw ci xare tamit dafa cay bokk. Kon daw ci xare bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi. Waaye nag bu ñuy wax daw fu muy daganee rek mooy ñi ngay xeex ak ñi nekk ay yéeféer ëpp la lu mat ñaari yoon. Su fekkee yow kenn nga, ñoom ñuy ñett, mën ngaa daw. Waaye booy kenn ñuy ñaar, amoo droit daw. Jullit ñi buñ doon 200 personnes, kufaar yi nekk 400, daw xaraam na. Waaye nag bu yéeféer yi matee 500, fekk jullit ñi ñoom 200 lañ, daw dana dagan. Kon ndax lislaam dafay jàppee ne jullit bu ne ñaari jëmm la. Jëmmam ji jëmm la, gëm yàllaam gi ko Yàlla jox mu koy dimbali ci xare bi tamit jëmm la. Ndax dalay wóor ne xare bi boo ci gañee am alal ju bari, am yool bu bari, buñ la ci gañee rey la nga dem aljana. Confiance boobu nekk ci sa xol moo tax mu taxaw taxawaayu jëmm. Kee nag moom la muy xeex amul ci benn yaakaar, te yaakaar nag dafay oyofal coono. Lu coono rëy rëy rëy, boo xalaatee ak nga yaakaar lim ciy gañee rek dootoo yëgati coono ba. Moo tax toujours may wax ne cofeel ak yaakaar moo la mën a def loolu métti ba pare, lu métti loola soppeeku bànneex. Moo tax kon jullit ñi bu leen yéeféer yi manqué ñaari lim daw xaraam na, buñ matee ñaari lim képp daw xaraam na. Su fekkee ne nag soldaar yi jullit ñi dem nañ ba mat 12 000, 12 000 moom buñ ko matee, buñ doon xeex ak million tamit daw xaraam na. Ndax 12 000 jullit ñu gëm Yàlla mu dëggu, buñ doon xeex ak àdduna bi ci ay xéeféer yëpp tamit ñooy gañe. Waaye tànk matul 12 000 daal, buñ la ëppee lu mat ñaari kem dagan na nga daw. Bu xamee ci ñaari kem daw xaraam na, bu ko manqué daw xaraam na. Boo dawee nag mu bokk ci bàkkaar yi gën a mag, nga xeeb sa kilifa, doxadal lislaam xeeb ko, daw ci xare boobu nag lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, ida laqiitum bu ngeen dajee lazina ña nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, saxfan ci xare, falaa tuwalluhum bu leen leen méngaleen adbaara seen gannaaw yi, mooy bu leen daw. Koo wan gannaaw rek daw nga. Wa man yuwallihim képp koo xam ne méngale na leen gannaawam yow may seen bisab keroog duburoo gannaawam nga, illa mutaxarifan lu dul mbir mu muy nekk di kuy njuuy li xitaalin jëm ci xeex, aw mutaxayisan wala mu nekk kuy tàpp ilaa fi atin jëm ci mbooloo. Daw daw na te ñaar yi dara waralu ko, kooku dafa xadd ba a dellu na bi xadabin ci sànj ne laay ku bàyyi ko ci Yàlla. Te moom moomu daw ci xare bu dee ma waaw tàppuwaayam jahannama mooy safara, wa bi sa bon na almasiru mujj waay ba. Loo mën a def ci lu baax, yonent bi woote xare wala ndonoon yonent bi woote xare, nekkul xareeb yàkkali moomeel, nekkul xareeb aada, nekkul xareeb waaso, nekkul xareeb alal, mais xareeb lislaam la. Boo ca dawee Yàlla sànj na la, boo ca dawee loo mën a defati ci lu baax boo defee dem safara. Kon daw ci xare lu garaaw a garaaw la, lu jar a bàyyi xel la nag. Lu mu mën a ñaar mooy nga nekk mutaxarifan, ilaa ji mulxaat la, maanaam liggéeyut. Mutaxarif mooy koo xam ne da nga njuuy, dangaa dem ba song gis ne man fi ma duggee baaxut, nga daw jëlaat élan pour mën a song. Daw boobu dara nekkul ci. Beneen bi tamit mutaxayisan Mooy dangaa dugg fekk da nga wéet, nga gestu gisuloo kenn ku la mën a renforcer, nga dawaat duggaat ci làngu jullit ñi pour uti renfort. Loolu dara nekkul ci boobu daw, dara nekkul ci, pexe la ci xeex rek. Waaye nag daw wëqat wane gannaaw te ñëwaatoo, kooku moom bu la Yàlla jéggalut sànjam Yàlla dal na ci sa kaw, te boo amul sens boo dee dem safara. Lii nag bi ko Yàlla wax xare Badar la, moo tax gis nga ba xare Uhud ñëwee nag mbir mi tàng na, jullit ñu bari daw nañ. Li ñuy gëm-gëm Yàlla mbir mi toll na foo xam ne gaa yu bari dañoo daw. Saxaaba yépp kiñ ci terelee rek tabaarakallaahu kenn rek lañ ci terelee ne moom maanaam moo dawut, bu ko mooy ñu ci bari ñëpp daw. Daw yi nag ñetti xaaj lañ, am na ñoo xam ne dañoo daw delsiwaatuñ, am ci ñoo xam ne dañoo daw ba sori yëg ne mbir mi tàng nañu ñëwaat. Moo tax Seydina Usmaan ña dawoon ca la bokk, benn léeg-léeg bu toogee doomu bàjjanam rek mu ne ko Usmaan fàtte nga sa daw ya keroog xareb Uhud, mu ne ko bàyyil daw yooyu bu ko nettalee te Yàlla nee na afallaahu jéggal nañu ko, comme jéggal nañu ko loo ciy waxati. Kon léeg-léeg xare dinay toll foo xam ne nag moom dafay xaw a doy waar, rawatina Uhud, parce que yonent bi rëddal na leen guerre bi nañu war a tëralee, ñi bàyyi ko fa. Moo tax bañ ko fa bàyyi rek am problème. Am na ñu mu tànnoon ne leen yéen yéeg leen ci kaw montagne bi, lu mbir mi métti métti bu leen wàcc, yéen a yore suñ sécurité. Mais bi gars yi songee gañee rek commencé xëccoo alal ji, ñu yëg ne lañ amoon ca Badar dafa bëri rek, ñu yonent bi waxoon ne taxaw leen ci kaw montagne bi, man ñoo protéger wàcc. Bañ wàccee rek yéeféer yi wër leen ndomb rek. Foofa nag moom rey nañ ci jullit ñi presque lu mat 72. Armée bi tasaaroo, gaaya daw ba mujj ñu fekk yonent bi xaañ ko, fekk fa yonent bi damu sellam. Mbir ma métti métti lool. Foofa moom moo gën a métti ci xare yi jullit ñi, xare mooy xare Uhud. Te li ko waraloon mooy fi leen yonent bi tëraloon teg leen fa, moom lañ wàcc. Ndax ku xuuteeg sa kilifa rek loola dal baax na ci yow. Waaw, bi xare Badar paasee nag saxaaba yi dañ doon bàkku nag, comme rey nañ ci xare Badar bi yéeféer yi 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ña ca des daw. Kàngaam yu bari ci xare Badar lañ leen rey, ku mel ni Abu Jahlin, ku mel ni maanaam Nadir ibnu Xaaris dañ ko jàpp ci jaam, yonent bi ne nañ ko rey. Ku mel ni Umayyatu ibnu Xalaf, ponkal yu bari rek, ku mel ni ñooñu bari, ponkal yu bari rek ci lañ leen rey. Su ko defee Umayyatu moom Uhud lañ koy rey, moom la yonent moo doon yafal aw fasam ne ci laay war rey yonent bi. Ba nit ñi di ko waxee ba yonent bi dégg ko, yonent bi ne ah kooku de maa koy rey. Ni koy waxee waat ba mu dégg ko mu ne ah comme wax na ne moo may rey de moo may rey. Xare Uhud nag lañ ko jam moom, ñu ne ko jam-jam bii garaawu daana dal nit ñi te duñ mucc fenn. Mu ne ah yonent bi ma tafli woon sax ma dee, comme wax na ne moo may rey rek te jam na ma, kenn mënta teree ma dee. Léegi nag seen ponkal ñu bari ci xare Badar lañ leen rey. Biñ leen reyee nag saxaaba yi ñëw nag ñëpp si di bàkku rek, kenn ku ci nekk naan bi ma jàppee Abu Jahlin ni ma ko def, kii ne bi ma jàppee diw ni ma ko def, kii diw maa rey diw. Yàlla ne reyu leen kenn, man maa leen rey. Yow koo xam ne bi ngay xeex ak moom bëtam yaa ngi fatt, ndax bi xeex ba xare bi avant xare bi am rek la yonent bi ne Aliyu, mu ne ko labbayka, mu ne ko tibbal suuf jox ma, mu tibb suuf jox ko. Yonent bi jàng la muy jàng moo ko xam, sànni leen ko ne shaahatil wujuh, xar-xaram yaa bon. Junne nit ñooñu ci armée bi, benn saanu yonent bi ci suuf fatt ñëpp, kenn ku ci nekk di toxoñ say bët, fi ngay toxoñee say bët jullit ñi song la. Koo kay loo def defoo dara, waaye wax dëgg Yàlla kay gañe koy toxoñu yomb na. Muy benn. Ñaareel bi kii di toxoñu tamit fekk dañ koy song ak Yàlla tàbbal na ci xolam bi ak ragal ba mënta taxaw. Xeex ak ku la ragal kay nga duma ko yomb na. Ñetteel bi Yàlla wàccee 5000 soldats ci ay malaaka, nga xam ne malaaka mosta wàcc di xeexal nit ku dul ci armée Seydina Muhammad kese. 5000 soldaar wàcc di leen dimbali ci junne nit rek, te benn malaaka rek mën naa alal nit ñëpp. Kon yéen defu leen dara, bu leen fi nekkat ne maa leen rey de, reyu leen kenn. Moo tax Yàlla ne bu leen fi nekkat naan maa leen rey, falam taqtuluhum walaakinna Allaaha qatalahum, yéen reyu leen leen, maa leen rey. Te gis nga boo ko xoolee rey xaqiiqatan Yàlla rek a ko man, moom dundale xem. Yow nag man ngaa def sabab bi Yàlla jaarale ko ci yow, fekk Yàlla rey. Li nga def ba jàpp ne rey nga, def nañ ko nit te fekk deewut. Kon rey Yàlla rek a ko man. Moo tax bu leen fi nekk nan maa rey Abu Jahli nag, maa rey diw ak diw, loolu lay dàq, moom lay wax si nii.
Moo tax mu ne falam taqtuluhum, rayu leen leen, walakinna laaha, li fi nekk Yàlla, qatalahum, moo leen rey. Wa ma ramayta, jamuloo yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga sànnee suuf soosu bàyyee ko ci ténkal Seyduna Aliw, id ramayta, bi nga ŋaatee, walakinna laaha, li fi nekk Yàlla, rama, moo jam. Wali yubliya, ngir na xéewal, almu'miniina, way gëm ñi, minu ci ndimbalam, balaan ak xéewal, xasanan bu rafet. Inna laa naka Yàlla samiixun déggaa koon wax yi la, xalimun xamaa koon jëfi la. Daalikum mbugal moomu Yàlla teg ci kaw kéeféer yi lu waral wa anna laa naka Yàlla mu waxinul aji doxa dal la kaydal kaafiriina, maanaam pexeem xéeféer yi. In tastaftihu, su fekkee da ngeen sàkku woon ndimbal, faqad jaakum, dikkal na leen yéen xéeféer yi, alfathu ak ndimbal. Waaye maanaam in tastaftihu, bu ngeen sàkkoo ndimbal ak hubbeeku, faqad jaakum, dikkal na leen alfathu ak hubbeeku. Wa in tantahu, bu ngeen daytalee baxi xeex boole koog baxi kéeféer gi ngeen nekk, fa huwa moom xayrun moo gën lakum ñeexal leen. Wa in taxudu, bu ngeen delloo di xeex ànd ak di xeex ak yonent bi rek, naxu ñu dellu ci dimbale ko. Te kat walam tuxnee du jañ an ko walis leen fi atukum seen mboolem yéen xéeféeri say an dara, walaw kasara donte bëri na. Wa anna laa naka Yàlla ma'al mu'miniina xam naag way gëm ñi. Ku Yàlla ànd ak ku la mën a mbugal. Kon gis nga Yàlla dàqal na saxaba yi rey ne yéen reyu leen, man maa rey, doonte yéen a songu nag, waaye man maa reyee ci seen loxo yi. Waaye saxal nañ la yonent bi saan, yow yonent bi yaa sànni de, mais maa jam. Xam nga kuy sànni jama tax, waaye tekkiwu ne ku sànni ku ne jam nga. Yow nag yaa sànni mais maa jam. Xam nga ne benn ténqal suuf bu ko yonent bi sànnee mu fatt maanaam junney bëtu xéeféer, bu la neex nga ne ñaari junney bët, ndax xéeféer bu ne am nga ñaari bët, te ñoom seen lim ba junne la. Yow nag nga sànni benn tibbab suuf mu fatt ñaari junney bët, boo ko sànnee tamit Yàlla jam. Moo tax mu ne ko nag dëgg na sànni nga mais man maa jam, te xam nga kuy sànni jama tax. Kon nag loolu bu man maa ko defal, te yonent bi bàkkuwul ca defu ca dara. Gis nañu liñ bàkk tax Yàlla, liñ bàkkoo tax Yàlla dàq rey ga ci ñoom. Te pourtant Daawuda rey na Jaaluuta, te rey Yàllaa ko def xaqiiqatan, mais rey ga yonentu Yàlla Daawuda la ko Yàlla saxal ne wa qatala Daawudu Jaaluuta. Waaye Daawuda ba mu ko rey tamit xam nga bàkkuwut, moom benn laspeer la jël rek sànni ko Jaaluuta, mu maanaam mu ñëw toj mbaxanaam weñam boobu, toj kaanamam mi, boole ko rayaale 30 soldaar ci gannaawam. Xam nga ne loolu moo sànni waaye Yàlla jam nag. Waaye lim bàkkuwut moo tax Yàlla ba ko ca rey ga saxal ko ci alquran ñu koy jàng ne wa qatala Daawudu Jaaluuta. Ñii ne liñ taxaw naan maa rey maa rey, Yàlla ne déedéet, falam taqtuluuhum walaakinna Allaaha qatalahum. Kon loolu moo tax boo déggee ma ne in tastaftihu, avant xare bi di am ba ñu waaj dara desut lu dul dem ci armée ba, Abu Jahl dafa ànd ak mbooloo dem ca Kaaba ga di ñaan ne yow Yàlla, ñaari armée yi nar a dajee, ki ci nekk ci dëgg Yàlla nga ko jox victoire, ki ci nekk ci neen Yàlla nga ko toroxal. Ndeke boppam lay ñaan. Yow Yàlla, ñaar ñii di xoote, ku ci gën a nekk ci diine ji jub Yàlla nga yëkkati diineem ja, ki nekk ci ay caaxaan Yàlla nga ko toroxal na saxal diineem ja. Ndeketoo la muy gis nga nit ku baax saa yoo koy ñaan Yàlla sa bopp ngay ñaan. Moom nag ndeketoo ñaanam gi mu doon ñaan yépp mujj na këpp ci kawam. Moo tax Yàlla nag di leen ñaawal ne maanaam in tastaftihu faqad jaakumul fathu. Yéen a doon sàkku ñaan, ñeen nag ñaan gi ngeen doon xam ne dal na ci seen kaw. Bu ngeen bàyyiwut xareeg yonantu bi, man du ma bàyyi di ko dimbale. Lu seen soldaar yi bëri bëri armée bi, bu ngeen dajee yonantu bi duma leen, ndax man maa ànd ak jullit ñi. Ku Yàlla ànd ak ku la mën a gañe. Te ñaar la Yàlla wax ne ànd naa ak ñoom, mooy jullit ñi ak way muñ ñi. Inna Allaha maa sabirin wa anna Allaha maa al muminin. Ñaar ñii nag moo tax ñu am doole. Léegi nag kon yéen fu ngeen toll toppale yonantu bi rek, bu seen yoon nekkati ci jéem a wuuteeg moom, lu mu leen wax def leen ko. Seen kilifa gi li muy yëg yëgu leen ko, li muy gis gisu leen ko, lim xam-xamu leen ko. Soo amee kilifa goo xam ne lim xam-xamoo ko, fu mu la joxoñ rek topp ko. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, atii'u na ngeen sax dàkk ci topp laaha Yàlla wa rasuulahu ak yonantom bi, wala tawallaw bu leen dëddu xam ne walis ko, wa antum fekk mbir moomu yéen tasma'una yéen a ngi dégg alquran ak dégg lim leen waar. Wala takunu bu leen nekk kallazina ñi ki nga xam ne xaaloo dañoo waxoon ne sami'naa dégg nañ sa wax ji, waaye fekk waxum ñoom laa yasma'una dégguñ la yonantu bi wax. Inna shara dawaabi naka ñi gën a xées ci ñuy yukkat ci kaw suuf inda laay fa Yàlla as-summu mooy ñu tëx ñi, albukumu ñu tëx ñi ba mënuñoo dégg dëgg, waaye tamit albukumu mooy ñu muuma ñi ba mënuñoo wax dëgg. Allazina mooy ñi nga xam ne laa yaqiluuna xeluwuñ.
Walaw alima bu xamoon laahu Yàlla fiim ci ñoom xayran xiw la asmaahum kon mu déggaloo leen xiwam wii di alquran. Waaye sax walaw asmaahum bu leen déggaloon alquran ci nattale la tawalaw danañ dëddu fekk waxum ñoom mu'riduuna way du mooyu lañ duñ ko nangoo déglu. Yaa ayyuhal laziina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran istajibu na ngeen wuyu ji lillaahi ñeel Yàlla ci jihaad wala rasuli ak yonentu bi idaa daakum bu ngeen wooyee limaa yuhyikum ci ñeel lépp loo xam ne dana sabab seen ak dund ëllëg, dund bu teey ci àllaaxira. Wax la moo na ngeen xam ne ana laax naka Yàlla yaxoolu dana wàcc mooy digale baynal mar'i ci diggante cam si wa qalbihi ak mbébétam ba dana bëri looy mbébét bala nga caa yegg fekk dee nga. Wa annahu naka moom Yàlla tuxsaruuna def na pang leen ilay jëmee leen ci moom. Wattaqu na ngeen teet fitnatan fitna boo xam ne laa tusiibanna du ngeen ko jotale fi nga xam ne fa la moo ñoo tooñoon minkum ci yéen xaasatan mbir mu ñu koy way jagoo. Waaye bu ñëwee tàkk dana laal ñu tooñ ak ñu tooñul yépp. Wax la moo na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla shadidul iqaabi ku tar la mu mbugal. Kon yépp Yàlla ngi ciy dëxëñ ay aayaat yu bari ne topp leen Yàlla, topp leen sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim leen indil jëlee ko ca Yàlla. Bu leen wan gannaaw seen kilifa gi, bu leen wax ne dégg nañ fekk déggu leen. Sami'naa wa ata'naa rek ngeen war a wax, loolu la Yàlla bëgg. Mais bu leen wax ne sami'naa wa asaynaa, koo dégg mu koy wax dafa dégg fekk déggut. Yàlla na ñu gën a yées ci ñu yukkat ci kaw suuf, mala yi dugg nañ, yent yent yeeg jinne yeeg yépp, mu ne ki gën a yées ki ñu kuy yukkat ci kaw suuf jël tànkam di ko ci teg rek mooy xéeféer. Xéeféer yi ñoo gën a bon golo yi, ñoo gën a bon mbaam xuux yi, ñoo gën a bon mbaam yi. Inna shara dawaab bi la wax, te dawaab mooy lépp lu yukkat ci kaw suuf rek. Moo tax léeg-léeg ngay rey sa yoow yi fekk yow yooyu moo la gën, léeg-léeg ngay rey janax ji lay yàqal fekk ndeke janax ji sax moo la gën. Loolu lépp day am. Moo tax mu ne képp koo xam ne dangaa tëx ba doo dégg atte Yàlla yi dégg ak nangu, nga muuma ba doo wax dëgg, boole kook amoo xel mu lay mën a jariñ, ndax boo amoo xel rek danga ci génn. Law kunnaa nasma'u aw naqilu maa kunnaa fi asaabi sa'iir. Yooyu yëpp nag mu comme kum nekk ci yow rek, yow maanaam mala yi ñoo la gën sax, ndax wax na ko danay wax xayrul bari'a, dana wax fenn tamit sharul bari'a. Sharul bari'a nag kenn génnul ca. Mu ne nag jullit bu ne buñ la wooyee ci loolu amal njariñ rek wuy ji ko. Lépp loo xam ne yëg nga ne su ma fa demee yokkee ko ci yool, su ma fa demee jëlee fa ngërmande Yàlla, wuy ji ko. Waaye nag nit ki warul jël temps di ko def ci loo xam ne du ko jariñ dara. Nit ñu bari nag parewuñ sax ngir jariñu, danañ topp ku mën a jariñe mais parewuñ pour jariñu ci moom. Kon nag loolu lépp dafay tardeel nit. Koy ànd ak fexeel noo mën a jariñoo ci moom ci sa wàllu Yàlla, loolu mooy li lay amal njariñ. Su ko defee nag kon istajibu lillaahi wa li rasuli idaa daakum limaa yuhyikum, sarta ba loolu la. Luñ la xoo ci turu Yàlla, xoo la ko ci turu yonent bi, seetal ba xam la ñuy xoote loolaa ca nekk wala déet. Waaye su fekkee suñ la wooyee ci turu Yàlla wala ci turu yonent bi nga dem fanaan yendu ji, ñu nekk fa di wax yëfi politique, ñu nekk fa di taggante, tabaarakallaahu Yàlla lañ ko xooyee ba nit ñi wuy si leen ñu sédd ca Yàlla, fekk Yàlla xamu ci benn cër. Te loolu bëri léegi ci suñ jotaay yu bëri nag, loolu lépp dafa jar a bàyyi xel. Nit ki warul fooye boppam, waaye nit ñi maanaam ñu ci bëri jëriñu sax ñorul leen. Wóor na leen ne danañ topp koo xam ne wóor na leen ne tënewut leen. Man nga topp koo xam ne leer na la ne même boo gàggoon ci sa masalaam julli sax mënul laa gàgganti, ba pare woon ngir jëriñu bëggoo ko. Kon yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel. Nit ki warul jël temps di ko def ci lu ko jarut ak ku ko jarut. Waaye nag man maa ngi féete woon nangam la nañ ma ci gis, maa yore lii, maa yore lii rek di ci wut bës, waaye jéem a jariñu sax ñorul la. Mu tofal ca tamit ne moytandiku leen taxal fitna. Fitna boo ko taxalee du xem ci ñi ngeen ko taxalal. Bu ko yonent bi wax nag booba ñu ne mi ngi junji Seyduna Aliyu ak Seyduna Usmaan la woo bañ ñëw. Mu ne duma fi fekk sama gannaaw yéen ñaar ñii, fitna dana tàkkee ci seen diggante, waaye fitna booba dana lawaale ba téq ñoo xam ne sax bokkuñ ca fitna ba. Ñaata ñoo dee, ñaata bakkan a dee ci tàndaas rek. Man Aliyu laa farak, kii ne Usmaan laa farak, ay junney junney bakkani jullit ñi dee ca. Ñii def làng di xeex, ñii def làng tamit di xeex. Maanaam yëfi parparloo ci diine dafa fi yàgg, dafa fi yàgg. Waaye fekkoon na ñoom ñëpp dañ leen wut Yàlla kese, loolu lépp du am. Waaye tey yonent bi ne leen nag du ma fi fekk de, waaye yéen ñaar ji dana bëri bakkan yu rootee ci seen gannaaw te ña cay dee di ci perte, fekk na ñoom sax fitna ba duxuñ ca dara, taxaluñ ko. Waaye loolu loo cay déggee, lépp loo waxati wala nga koy jëf te boo ko waxee mbaa nga jëf ko, fitna mën na caa tàkkee boo xam ne Ña taxoon nga koy wax wala ña taxoon nga koy jëf dana leen téqatal ba lawaale jëm ci ñeneen. Jërul wax, jërul jëf. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Waaye tamit mën nga cee déggee yow su fekkee ne boo meroog nit ki, mer bi ci yéen rek lay xem, moo gën a woyof. Koo xam ne boo meroog moom mbaa nga xeex ak moom, sa doom yi jug, sa jabar yi jug, sa mbokk yi jug, kooka bala ngaa meroog moom mbaa ngay xeex ak moom waaj ko. Parce que fekkoon ne xeex bi ci yéen ñaar rek la xem mu doy. Mais dafa am foo xam ne boo demee ba am njaboot dafa am loo war a moytu, ndax boo ci duggee yow nekkul ne yow rek la, mais la cay duggaale ngir yow dafay bëri, dafay bëri. Te yooyu yëpp lu jar a daw la. Moo tax Yonent dafa daan wax ne fitna mi ngi nelaw, mais Yàlla rëbb na ku ko xee. Al fitnatu naaimatun laana allahu man ayqazaha. Te fitna daal nelaw rek la baaxoo, waaye nag boo ko pëgg-pëggalee ba mu xas xeew cëy balaa nelawaat, dana yàq lu bari, dana taal lu bari. Day fitna yoo xam ne tey bu yàgg la woon, ñu topp ko rek, topp fitna booba rek, topp fitna booba rek, ku ñëw rek jël ci sa wàll ba kañ kañ lay jeex. Te loolu kon baaxut. Moo tax am na ci loo xam ne bala nga caa dugg war nga koo xalaat de. Boo ko xalaatul rek ndax dootul yow kenn, waaye da nga bëri ñoo ko séq ak. Soo meree yow miy bàyyi, sa doom yi mer, sa jabar yi mer, sa sët yi jug merle la, te xamuñ sax li nga mer, mën naa am sax nekkoo ci dëgg, waaye ñu ne ko mer na rek ñu te moo ñu yore foog ñu meraale, jug di xeex te li ngay xeex sax xamoo ko. Bari na koy xeex la muy xeex xamu ca dara, dañ ko dugal ca xeex ba rek. Loolu lépp nag lu jar a bàyyi xel la. Kon nag Yàllaa ngi ñaax jullit ñi ne waskuroo, fàttaliku leen, is antum, ba nga xamee ne yéen xalilun da ngeen a néewoon, mustadaafuuna ngeen nekk ñu lompañal, fil ard ci suuf, taxaafuuna mbir moomu yéen a ngi ragal an yataxattafakum, maanaam ba fëkk leen annaasu xéeféer yi. Lii lépp bi mu amee fa aweekum tàpp na leen moom Yàlla, wa ayadakum mu dimbal leen bi nasri ci ndimbalam, wa rasaqakum mu wërsëgal leen mina tayyibaati ci yu teey yi, te mooy màng meeg li ci aju, la'allakum mbasta leen taskuruuna ngeen mën koo sant. Waaye yéen ngeen nekk fa di ko weddi haat. Xoolal ni jullit ñi meloon, néew néewle, amuñ ngànnaay yu mat. Xare Badar bi ngay dégg lépp ñaari fas, gëléem ya 70 presque, jaase ay juróom-ñaari jaase yu mel noona, 314 ci personne boo ci boolee yonantu bi, ñuy xeex ak lu mat 1000 personnes. Li ñu am ci ay gëléem kenn xamul ni mu toll, ak ay fas ak ay ngànnaay. Te ñooña tey su fekkoon ne man tàpp ma leen dimbale leen sax, dañ leen di fekk fi ngeen nekk maasale leen ngeen dee benn yoon. Ndax jamono ju nekk rek jullit ñi nañ nekk minorité, jullit xéeféer yi nekk majorité, ànd ak doole ji ñu am ak ngànnaay yi. Waaye man Yàlla maay jël ragal tàbbal ko ci seen xol yi, waaye luñ leen ëppee doole buñ leen ko ñemee woon benn jullit di fi desati. Loolu lépp Yàllaay ware fooraayu jullit. Jullit ñi lu ñuy néew néew toujours jamono ju ne terewut Yàllaa ngi jël ragal di ko tàbbal ci xolu xéeféer yi rek. Waaye nit ñu ëppee doole ëppee ñu ko, buñ ñu ko ñemee woon benn jullit du fi desati. Kon nag Yàllaay de fa awaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa rasaqakum min at-tayyibaati la'allakum tashkurun. Aaya ji ci tegu nag muy laa taxuna llaaha, laa taxuna llaaha wa rasulah, mi ngi wàcc ci Abu Lubaanata. Yonent bi dafa jàppoon yahuud yam dëkkatoo nag ca Madina, ñu ko tuddee Banu Quraysata. Gannaaw bi mu dàqee Banu Nadir ñu dem Asriaat, Banu Quraysata firi seen kóllëre ji façon nag yonent bi keroog xarib Uhud. Ndax booba Abu Sufyaan dafa allié mbooleem mushrikuuna yi, indi soldaar yoo xam ne lim bi ñu am ak ngànnaay yi ñu am, jàpp nañ ne ñii moom bu ñuy dal ci jullit ñi ñuy jeex. Loolu lañ gëm. Léegi tamit nag ñoom ñii tamit ñu foog ne yonent bi du war a génn ci xare bii, ñoom tamit kóllëre gañ façon ak yonent bi ñu dem firi ko, dem ànd ak Abu Sufyaan, def ko ko ca Uhud, def ko ko tamit ca xare xaswatul Ahsaab. Firi ko ñu firi ko na ba mu amee yonent bi ñëw, xare bi jeex, yonent bi teg ngànnaayam. Jibril ne ko teel na di, Yàlla moom tegagul ngànnaayam yi ak malaaka yi ngay teg say ngànnaay, demal fekk yi Banu Qurayza. Nu may def ak seen tata ji nag, fele leen yonent bi gaw leen ki seen tata yi mënuñoo génn lu mat 21 fan ñi am problème. Léegi nag ñoom ñu ne ko daal yónnee ñu kenn mu atte ñu, loo atte ki ñun rek gërëm nañ ko. Yonent bi boobu Saad ibn Muaaz la bëggoon a tànn, moo ko doyoon, mu nommé ko mu nekk ministre de la justice pour war a atte seen diggante. Ñoom ñu ne daal ñun soxlawuñu Saadu, Ndax Saxdu bu ñu àttee rek dana tàng. Mais ki ñu bëgg mu àtte ñu mooy Abu Lubaanata, parce que Abu Lubaanata mooy seen mbokk. En même temps Abu Lubaanata tamit ay doomam ñu ngi ci seen biir ñoom ñoo xam ne tuubuñu. Ñaareel bi tamit alalam mi ngi ci loxol yahud yooyu di Banu Quraysata seen ci seeni jëflante. Ñu ne ko ñun Abu Lubaanata lañ bëgg mu àtte ñu, te yonent bi moom Saxdu ibn Muaaz la bëgg mu àtte leen. Saxdu ibn Muaaz mooy ku baax kooku nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna sax malaaka yi dañoo wàccoon ca koor ba di ko jullee ngir bëri. Malaaka yi fees tepp Madina. Yonent bi ne leen waaw yéen lu ngeen def si nii? Mu ne ko dañoo ñëw di fekkee si julleem gi. Da ngeen koo xam? Ñu ne ko ñoo la ko gën a xam. Kii nim siiwee ki ñun siiweewut ko ci yéen ñii nii. Ñu wàccee ko di ko jullee, ku baax la woon. Ñu ne ko ñun bëgguñ ko ko àtte ñu, bu ñu àttee rek mu tàng, mais yóbbuñu ci waa ji, yóbbuñu Abu Lubaana. Yonent bi bàyyi lim naroon fekk si leen ci li nar ñoom ngir bëgg jàmm. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon d'accord Abu Lubaana demal nga àtte leen. Nit nag boo ko yónnee doo ko wax ne ko nii ngay àttee. Arab bi dañuy wax ne arsil hakiman wala tusihi. Boo yónni yónnil ko am xel, mooy boobu demee nag bu ko wax ne ko nii ngay waxee nii ngay defee. Nit kay boo ko naree wax ne nii ngay waxee jërut yónni, mën na koo fàtte di, te boo wax njaaxum wala nii ngay defee bu ko fàttee musiba am. Mu ne ko nag demal yónni naa la, loo àtte baax na. Moom nag biir yónni gi ko yonent bi yónni mu def ci xor ngir alalam ji ak ngir doomam yi nekk ci Banu Qurayza. Mu ñëw ba tiim leen, gaa yi gis ko, mu xool leen ci biir tata ji. Mu ne leen bu ngeen, mu junj leen ne bu ngeen yeboo nangu sama àtte, mais Saadu moom bu leen àttee rek dafa leen rendi. Nii la def loxoom rek, waxut sax, nii rek la def. Bu fekkee Saadu la nii, waaye ba mu koy wax rek la yëg ci tànkam yi ne xor na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ndawal état la, bu la état yónnee nga porté mbooleem li état am ñu jox la ko, nga war a wax ci seen kàddu. Boo waxee lu wuuteeg loola te sa bakkan nga ko teg rek, war nga état bi yépp. Waaye xoolal maandu gi mu def ak jub. Bi mu yëgee ne war na ci place bi ñu ko nommé, wax na ci lu mu warutoon a wax, dafa mujj moo tekki ndombal tànkam boppam, ne man damay topp, damay tekki sama ndombal tànk, yóbbu boppam ca jumaa ja, jël seen wala buum yeew boppam ci miiru jumaa ji, ne fii duma fi bàyyeekoo lu dul yàllaay wàccee aaya nangu ci man tuub. Mu sax fa juróom-ñaari fan lekkut naanut, dana dem si yàgg mu xëm, ñu sotti ko ndox, mu ne bu ma kenn jox ndox ma naan. Di ko def, di ko def, di ko def ba mujj gi ci yenn guddi gi booba ñu ne yonentu baa ngi aye ci néeg abu maanaam Umu Salmata. Aaya ja wàcc muy bii ma bëgg a jàng, wan ko ne ko yàlla nangu na ci yow ak tuub. Gis nga saxaaba yi ni leen yonentu bi yaree ci mbaax. Bi yonentu bi jëlee information bi wax ko soxnaam si mu aye ci guddi gi, dafa ne ko may ma nga terelee ma ma dem njëkk a tàbbal mbégte ci xolam, yëgal ko ne ko yàlla tuub na ci yow. Saxaaba yi li ñu daan njëkkalante mooy information bu baax, te boo ko waxee nit ki rek mu bëgg, nga ne maa koy njëkk a publier. Ñun nag jamono ji maa njëkk a publier lu bon, maa ko partagé, ci man lañ ko jëlee, maay source bi. Loolu moo xew. Ndax bëri na looy wax luy jëriñ nit ki, am ku lay déglu di la jonkonu, dégluwul la sax ngir jëriñu, moom dafay seet lu mën a dégloo rek fu mu mën a jaar porte ba mën laa corriger. Buñ tolloo ci jamono joo xam ne li ëpp ci nit ñi jàngatuñ ngir liggéeyal lislaam, jàngatuñ ngir pour mën a teqali nit ñi ak réer, mais dañuy jàng ngir wax. Lu ci bëri tamit ñuy déglu déglootuñ ngir xam, mais dañuy déglu ngir corriger. Bu àdduna tolloo fa boobu àdduna bi tukki na, te loolu mooy li bëri li ji jamono. Waaye su fekkoon ne li nit ñi dégg yépp ngir xam rek la woon, billaahi réer jeex na Sénégal. Kenn mënu fee waxati lu bees. Loo fi wax ak noo ko mën a waxee, ku la ëpp xam-xam waxoon na ko, waaye parewul woon ngir jël ko. Kon foofu la àdduna bi toll. Moom nag mu yeew boppam, soxna si yonent bi fekk ko fa, bégal ko, ne ko maa lay bégal di la xamal ne yàlla jéggal na la, wàccee na ci yonent bi léegi ay aaya yu nangu sa tuub. Man ngaa yewee ko ñibbi. Mu ne leen man duma yewi sama bopp, fii laay toog ba Seydunaa Muhammad fekk ma fi yewi ma. Loxoom bu tedd ba laa bëgg mooy yewi ma. Yonent bi am na ngànt ci yewi ko, mu hebal Sayyidatuna Fatima. Fatima ñëw di ko yewi, mu ne sa papa may yewi. Yonent bi ne ko ne wax leen ne ko na ko Fatima yewi, ndax Fatimatu bid'atun minni, dogit la ci man. Keroog la yonent bi wax loola, ne Fatima dogit la ci man. Kon moom kon bu la yewee rek maa la yewi. Te nag léegi nag mu yewi ko nag mu dem. Mais nag bi lay xamal dëgg ak tuubam, keroog la wax ne man maag Banu Qurayza ay mbokk lañ, foofu laa dëkkoon, mais damay maye sama kër ga, du fa ma dëkkati.
Pour wane sama dëggug tuub. Alal ji taxoon ma wax lii bay xor, maye naa ko, dootu bëggatuma ci dara. Yonent bi ne ko déedéet, jëlal, buñ ko xaajee ñetti xaaj, jëlal benn ceer bi la ca des, maanaam jëlal benn ceer bi nga saraxe ko ci yoonu Yàlla, ñaar ya nga jël ko, bul maye lépp. Kon loolu mooy tuub gu dëggu. Kon kenn du saxaaba yi ci mbaax, kenn du saxaaba yi ci dëggu, ci sell. Moo tax Seexu Tijaan laaj nañu ko ne ko saxaaba ak xutbu ku ëpp doole? Mu ne xutbu samaan bi ëpp doole ci xutbu yi, buñ ko comparé woon saxaabi bi gën a suufe daraja, mu ne day mel ni melentaan ak porentaan. Xutbu ba mooy melentaan ba, saxaaba ba mooy porentaan ba. Te xam nga porentaan lu mu naaw ci benn seconde, melentaan mën na koo daw 100 000 at du hegg ca moom. Moom la maam Xalifa way li Seex wax ne waqaalu inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mislal xataa wa namlati. Noonu lañ mel. Moo tax bu kenn jël sab sëriñ di ko dagale di ko nirale ab saxaaba. Saxaaba bi gën a suufe daraja moo gën a foor sab sëriñ, waxuma la nag ab yonantu. Kon ñooñu kenn mënu leen a dab ci ngëneel. Yonantu bi ne li ngeen am, bu ngeen jëloon seen àll, li ngeen bu leen Yàlla joxoon alal ju toll ni jabalul Uhud ci wurus, ngeen joxe ko ci yoonu Yàlla, du tax ngeen jot kii yëpp saxaaba. Kon saxaaba yi kenn du ñoom. Moom lay wax si ni nag ci xor gi mu xor. Waaye bi mu yëgee ne or na état fi ñu ko nomee, lam fa waroon a taxawee taxawee wut ko, lam waroon a wax waxu ko, moo taxaw ne naa tekki sama ndomba tànk. Ak a yàllante woon tey gaa yi di ko def. Su fekkoon ne tey ku tarxiis ndoo tekki ndomba tànk, dana bëri ko, dana bëri ñu fa du nekk de. Waaye nag lu la gën a dëgëral rek, kenn xamut fu ñu jëm. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Moo tax mu ne laa taxuunu, bu leen xor, yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, laa taxuunu, bu leen xor, laaha Yàlla wa rasuula ak yonentu bi, wa taxuunu, bu leen xor, amaanaatikum, seeni kóllëre, wa antum, fekk mbir moomu yéen, taxlamuuna, xam ngeen ne da ngeen di xor. Wa'lamu, na ngeen xam ne annamaa amwaalukum, naka seen xalal ji ba tax ngeen di xor, wa awlaadukum, ak seen doom yooyu nekk fa ba tax ngeen di xor, fitnatun, fitna rek la, wa anna laa, naka Yàlla, indahu, nekk na fa moom, ajrun, payoor, aziimun, bu màgg. Yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ alquran, in tattaqu, bu ngeen teetee maanaam mooy Yàlla, bu ngeen teetee tamit ak bokkaale, bu ngeen teetee maanaam bu ngeen in tattaqu, bu ngeen ragalee laax Yàlla ci teet bokkaale ak teet bàkkaar yi, yaj'al, dana def, lakum, ñeexal leen, furqaanan, ak teqale ci diggante dëgg ak neen, wa yukaffir, dana kafaara, ankum, walis leen, sayyi'aatikum, seen ñaawteef yi, wa yaxfir, dana jéggal, lakum, ñeexal leen, te wallaahu Yàlla ful fadli, mooy borom ngëneel li, aziimi, gu màgg gi. Kon loolu jeex na. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru, li ko tax a wàcc keroog ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama dajalee saxaaba bi ne jot naa ndigalal gàddaay yi, maa ngi war a dem Madinatul Munawwara, te booba tuddugu ko, Yasriba la tuddoon. Amoon naa ndigal ngeen gàddaay yi, mais man awma woon ndigal pour gàddaay yi. Moo tax première gàddaay gi njëkk a xew 5 at la ci yonentu bi tombe yonentu bi am 45 ans. Ñooña gàddaay dem Éthiopie, fekk fa buur ba muy Najaasi yu mu dalal leen. Léegi nag gàddaay gii ba muy xew booba yonentu bi am na 53 at ci dundam, daanaka 10 at rek mooy des ci dundam. Mu ne jot naa ndigal nag léegi war a génn Màkka pour gàddaay jëm Madinatul Munawwara, jox naa leen ndigal ku ko man na ñëpp génn dem gàddaay. Booba gàddaay farata la war, ku ko def ku ko defut te amoo benn ngànta, yàkku tusubaar jot wala tàkkusaan weeru koor jot nga ñàkk xoor, yéen a yem bàkkaar. Ñëpp départ. Waaye nëbbu rek, kuy dem rek nëbbu, kuy dem rek nëbbu, ndax kuñ gis rek mën nañ laa mbugal. Mais nam Seydina Omar rek moo nëbbuwul, moo ñëw ba fekk yéeféer yi ci seen garan place ba, mu ne maa ngi nii dem di gàddaay yi, ku bëgg sa jabar ténj la dab ma, ku bëgg sa doom di jirib dab ma. Ñëpp ne mekk, kenn ñëmut ko, jàmbaar la woon. Yonent bi nag gàddaayam gi bi mu ko toggee ba mu ñor, ci bëccëg bi la ko yëg information bi, sama borom ne ko mën ngaa dem. Bëccëg bi mu sol dàllam feet seeti Aboubacar Siddiq ci digg bëccëg gi, ne ko dama laa soxla, génneel sa njaboot. Mu ne ko sa njaboot gi rek a fi ne, li nga ma bëgg a wax man ñii mën nañ koo xam, ndax li ma gëm lañ gëm, ni ma mel ci yow lañ mel ci yow. Mu ne ko sama borom jox na ma ndigal ne naa gàddaay yi génn dëkk bi, jot naa ndigal tamit ne maag yow ñooy ànd. Aboubacar kontaan jooye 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 jooy ba Sayyidatuna Aïcha dafa daan wax ne fooguma woon ne Mag mu toll ni sama papa dana jooy jooy yu mel nii ngir mbég. Maa ngi yow, maa ngi yow, maa ngi yow ànd. Ku ko yonent bi waxoon ngaa bég. Abubakar ne ko yàgg naa préparé yoon wi, xamoon naa ne yàgg yàgg gàddaay dana am. Jëndaloon naa ko ñaari gëléem di leen yar, ñaari gëléem yaa ngi nii, wan ko ko. Benn bi maa koy war, benn bi jox naa la ko àddiya pour nga war cee war. Ñu jël nag ki ñuy tuddee Abdullah ibnu Urayqa, Amir ibnu Fuhayra, kii ñu dénk ko gëléem yi, mooy ratt, fekk leen ci seen xuntuma, jox ko asmaawu mu leen di jox ñi jëfandikoo xéewal. Waaye tamit kii mooy Abdullah ibnu Urayqa, mooy ki leen di wan yoon wi, ndax yoon bi ñu bëgg a jaar yoonu teggi lay doon. Buñ jaaree yoonu Madina bi direct rek, bu ko gaa yi xamee mën nañ leen a dab. Mu ne ko nag yow mi miin àll bi nekk ab sàmm, nuñ mën a demee ba yegg Madina te duñ jaar yoon. Ñu fay ko mu wan leen yoon wi. Kooko sax téere yi ne nañ ba léegi gisuñ fu mu tuubee, nga xam ne kon gëm Yàlla, Yàllaa koy jox ku ko neex. Moom mooma nag ndeke yoon wi yonent bi teggi woon, jàpp ne moo doon yoon wu jubut wi, ndeke yoon woowu mooy wu jub wi, tey mooy autoroute bi dox diggante Makka ak Madina. Foofu lañ tracé yoon wa. Moo tax dox lu jub rek a am solo. Booy dox lu jub, même bu sa yoon wu jubut jub na, waaye booy dox lu jubut, bu sa yoon wu jubee tamit jubut. Kon ñu jaar, mu jaar ca yoon woowa, tey mooy autoroute bi, nekk lu mat 400 kilomètre lu teg. Léegi nag bëccëg boobu yonent bi jot information bi, bëccëg boobu tamit ci la yéeféeri Màkka yi def benn congrès bu mag ci Daaru Nadwa, mooy seen assemblée ba. Booba nag dañu wax ne jotaay bii képp ku bokk ci Quraysh boo amee 20 at mën nga koo fekkee, ku bokkul ci Quraysh foog nga am 40 at, ndax dañoo bëgg a nas pexe moo xam ne yonent bi du ci rëccee. Ñu dajee ci seen assemblée bi, Iblis sol melow ku dëkk Najat, kaalahu kaala ku dëkk Najat, ñëw ne dafay fekkee ci jotaay bi. Ñu ne ko yow màgget mii bokkoo ci ñun. Mu ne ci laa bokk, da ngeen maa xamul rek, ndax ki ngeen di fexeel nii bi mu faloo ba léegi laa follee ko, kon bu ngeen di fexeel lu ko fiy jëlee kenn du ma ci jiitu, danaa ñëw de. Bëgg nag mi ngi kaalawu kaalawu ku dëkk Najat. Moom nga dégg maam Alaaji Maalik di wax ca xilaas ba ne ala qurayshun fii daari najwati tamau xawfa rasuli wa nadiyum bi xisbihim. Ñu dajee foofa nag, bi ñu dajee mu ne na ngeen wax. Abul Buxtari yow njëkk a jël parole. Loo wax? Mu ne li ma ci xam daal, kii nañ ko dugal ci néeg tëj ko, buñ ko jox mu lekk, buñ ko jox mu naan, bu yàggee dana dee. Mu ne ko yow de waroo woon a judd sax, yaa boo yore xalaat bu bon. Màggat na ko wax kat. Ne ko kii buñ ko tëjoon tey fii nga ne buñ ko jox lekk, ki koy fiy fekk di ko jox wax yu moo koy jox lekk. Bu yàggee mbokkam yi ñëw tijji ko ak ngir mer dal ki suñ kaw xeex ak ñun, ñu bari dee. Yow de sa yaay sax waru la woon a jur, doo niti dara. Keneen wax, mu ne ko yow loo wax? Mu ne li ma ci xam daal, nañ ko takk ci gëléem gu rabe, dàq gëléem ga muy daw, mu génn dëkk bi rek, fu gëléem ga dal ak moom boppam ba bu dee fu mu dee baax na. Mu ne ko yow yaa gën a ñàkk xel ñépp, kii boo ko takkoon ci gëléem, gëléem googa nga wax ne mooy daw ak moom, war a daw ak moom, moo koy dawali di ko fóon ba sujjóotal ko, ñun ñëpp ñu perte, ñëpp far tuub. Gaa yi fa nekk nag ñu ne ko yow nag màgget mi dangaa soof, xelaat bu ñu wax nga ne baaxul, yow nag muy sa xelaat. Mu ne bala maa wax xelaat na keneen wax. Abu Jahlin jug. Abu Jahlin ne buñ seetee ñun famille yi nekk Màkka contre yonantu bi 10 famille lañ, nañ seet suñ 10 famille yii, famille bu ne tànn waxambaane wa fa gën a ñeme, gën faa ñàkk kilifa, ñu jox ko armée, ñu dem fanaan buntu néegam, faw dana julli ji fajar. Bu demee di julli ji rek ñoom ñëpp ñu dóor ko ndoor mu dee. Benn famille mënta xeex ak 10 famille. Su boobaa li ñuy man mooy laaj diya. Bu ñu laajee diya, comme diya ci suñ jamono ji 10 gëléem la, famille bu ne génnee benn gëléem muy 10, mbir mi jeex. Mu ne ko yaa rafet xalaat, sa xalaat bi mooy xalaat. Abu Jahlin moom li mu wax rek mooy wax ci. Léegi nag ñu ne kon loolu mooy xalaat bi, nañ tànn famille bu ne, nañ tànn waxambaane dafa gën a pànk, gën faa ñeme, ñu jox ko jaasi, ñoom ñëpp ñu dem fanaan ci buntu kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi kenn du moom. Guddi googa ñi fanaan foofa, guddi ga warta fanaan néegam, sama borom ne ko bul fanaan ci sa néeg bi tey, na nga génn pour dem gàddaay yi. Te pourtant Màkk gii contre ko ba bëgg koo rey, génnee ko dëkk bi, moom rek la ñu hóolu. Mooy banque ba tey, mooy banque Màkka. Mbooleem ko fa am looy dénkaane moom nga ko dénk, ñu jullit ñaa ngi du jullit.
Maandoom ak ragal yàllaam tax mu ne Aliyu, yaay ki ma gën a jege, maa ngi dem, kaay fanaan sama néeg bi, sàngoowal sama mbàjj mi, boo xëyee dénkaane yaa ngi nii, joxeel ñépp seen dénkaane, door maa dab ci yoonu gàddaay gi, Madina lañ jëm. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag moom mu tëdd ba guddi gi xaaj, waxambaane yi ña nga foofa téye seen jaas yi, yonent bi jàng téye suuf, jàng ca Yaasin wal quraanil hakiim ba ci fahum laa yubsiruuna, sànni leen ko. Ñoom ñépp ñu mel ni kenn ku ci nekk 10 kilo yi suuf lañ sotti ci sa bopp bi, ñoom ñépp ñu tëdd nelaw, boole ko seen bët ya fatt ba seen bopp ya poussière ak seen jëmm ya. Yonent bi jéggi leen dem bàyyi Aliyu ca kaw lalam. Loolu la maam Xalifa ne suma asrat turaaba fawqa jumuin raqabathu fa naamati ruqabaa. Ñoom ñëpp ñu nelaw, mu jéggi leen dem bàyyi fa, bàyyi fa, bàyyi fa Aliyu. Gaa yi xool ci porox ndoll bi ne am na ku nekk ci néeg bi. Gannaaw bu ñu yeewoo fekk benn waay moo toog ci étage su xam-xam, seen leen ñu tëdd, fekk booba 10 heures passé na bu doon léegi. Mu ñëw fëgg leen, lu ngeen def? Ñu ne ko Muhammad la ñuy fuglu. Waaye mu ne xool leen seen bopp yi niñ poussière, kenn ku nekk fëgg sa xar-xaram sëlmu ji, xool buntu ba, ñu ne am na ku fa nekk, ñu dajji ko, fekk Aliyu fa ne. Ne nañ mbugal nañ ko, mais boo demee ci raaya bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ne déedéet, Jibril ak Mikaayil la Yàlla wàccee woon ñi koy garde, defuñ ko dara. Léegi nag Aliyu fay bor ya, joxe dénkaane ya, door a jël yoonam ba fekk leen ca yoonu gàddaay. Mu ngi leen di fekk ca kër Kulsum ibnu Hëdmi, foofu la leen di fekk moom Aliyu. Léegi nag yonent bi dem na ànd na ak Abubakar ca xuntuma, foofu lañ nekk nag. Léegi nag pexe moomu ñu pexe woon, nañ ko rey, nañ ko yeew ci gëléem, nañ ko def nangam, moom dem na, lañ bëggoon amut. Loolu la yàllay wax si nii ci alquran ji ñu bëgg a firi, wa iz yamkuru bika llazina kafaru. Man ngeen cee dellu. Moo tax sama borom ne wa fàttalikul iz yamkuru ba muy pexeel bi ko ci yow lazina nga xam ne kafaru weddi nañ, li yusbituuka ngir nañ la xeew. Moom la Abu Buxtari wax, aw yaqtuluuka mbaa ñu rey la, aw yuxrijuuka mbaa nañ la génnee. Yaqtuluuka moom la Abu Jahlin wax. Wa yamkuru na ña ngay fexeel jëmee ci yow, wa yamkuru ma ngay delloo pexe allahu yàlla. Yàlla du pexe, mais da ngay pexe ba pare rek mu delloo la ko. Wallaahu yàlla xayrul maakiriina mooy gën ci way delloo pexe ña. Wa isaa tutlaa ndeem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaat naa suñu aay yi, xaaloo ñu ne xat sami'naa ñu dee dégg nañ, law nasaaw bu ñu neexoon sax la qul naa ñu wax misla haasa kem alquran ji, in haasa déet alquran ji illa asaatirul awwalina lu dul muy duuti mag ñu njëkk ña rek. Wa id qaalu fàttali ko bañ waxee, Nadir moo wax lii ne allahuma yow buur in kaana bu nekkee haasa alquran ji huwa moom alxaqu di dëgg min indika baaxee ko ci yow, fa amtir yàlla nga taw alaynaa ci suñ kaw xijaaratan ay doj mina samaay bàyyi ko ci asamaan ni nga ko defee ci luut ña, aw itinaa wala nga dikkee ñu bi asaabin ci mbugal aliim may borom ak mettital. Léegi nag pexe ma sooy na, mennam Suraqatoo jugoon di ko dabi, yonent bi war na ko diw guddiwu bëccëg. Suraqatu dab war gëléemam gi fekk ñoom war a fasam wa. Waa Màkka waxoon ne ku ñu indil boppam yonent bi muy dund muy dee am nga 100 gëléem, ku indi boppam Abubakar bi muy dund muy dee am nga 100 gëléem, seen ñaari bopp ya 200 gëléem. Loolu moo tax teg prime yàgg na fi, prime yàgg na fi. Suraqatu rek war fasam wa départ. Ba mu demee ba dëgmal yonent bi ne ma ngi koy song rek, yonent bi ne suuf téye ko, suuf téye ko fasam wa ba mu yegg ci wóom yi, mu yuuxu xettaliku jooy, bàyyi ma, dootuma la dabati. Yonent bi ne suuf bàyyi ko, dafa bëri yërmande. Suuf bàyyi ko, mu demaat ba ci kanam dëpp xelam daj ne 200 gëléem yi su ma ko gañee moom nekk milliardaire, taxal ma demaat tantaat sens. Mu déparaat ne ma ngi koy song, yonent bi ne suuf téye ko, suuf téye ko ba jumbaxu fas wi di laal suuf. Mu bàyyi ko nag, ba mu ko bàyyee nag mu ne ko waxuma la boo ma bàyyee, mais man sax tuub naa dugg ci diine ji, waxuma la ku lay dab, waaye ku ma dajee mu lay jéem a dab danaa ko fomm. Moo tax Suraqatu moo def loolu, mais keroog la ko yonent bi wan biddiwu bëccëg. Waaye nag yonent bi léegi yegg na, lañ bëggoon amul. Léegi nag ku ñu tuddee Xadid Nadir ibnu Xaaris, moom historien la woon, da daan dem Xiira, léegi-léegi mu dem Ruum, léegi-léegi mu dem Faris, di fa jël maanaam xibaaru Rustum ak xibaaru maanaam téere yi ñu bindoon ñoom ci xibaaru buur yu njëkk ya. Bu ñëwee ne leen waaye yonent bi lim leen di wax alquran nag, ay Daawuda ak Nooxa nag Ibrahima ak Muusa, loolu dafa yàgg, dañ ko dafa primé wu. Man nag dama leen jox xibaaru actualité, ñëw leen, man maa yore mbir mi, fii la mburu mi tàngee.
Gaa yi nag bàyyi fa alquran dem di ànd ak moom. Moom moomu nag moo waxoon ne même yow Yàlla maa ngi lay ñaan, même yonent bi su fekkee ne li mu indi noonu ba mu dëgg la, tawal ci ñun ay doj fekkee dëgg la. Xam nga su fekkoon ne ko am xel day wax ne su fekkee ne yonent bi dëgg la, li mu indi dëgg la, yow Yàlla, Yàlla nga ñu gindi ñu gëm ko, waaye tawal ci ñun ay doj comme na ko defee ci yonentu Yàlla Luut ya. Yàlla ne loolu duma ko def moom ci xeetu yonent bi, ndax yonent bu nekk bu Yàlla alagee aw xeetam ci doj wala ci lu mën a doon rek, mission xam foofu lay xem, te yonent bi mission xam àllaaxira la jëm. Moo tax du ma mbugal aw nitam. Yonent boo dégg rek keroog bañ mbugalee xeetam wa rek fa la mission xam ba xem. Moo tax keroog Luut bañ mbugalee góor jigéen ña, déggoo Luut ci alquran, doo ko déggaat. Keroog bañ labalee yonentu Yàlla Noox ca nitam ña ca ndox ma, déggaatoo xibaaram. Dafay boole rek ne fa labisa fihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman. Waaye keroog bam ne wastawat alal juudi la jeexal ci Noox. Demeet yonentu bu ne noona, te yonentu bi mission am àllaaxira la jëm. Moo tax kon lu ngeen bon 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 du ma taw ay doj ci seen kaw di leen bugal, xalaatuma ko. Waaye yow moom danaa taw doj ci yow, yow mi wax loolu. Moo tax moom Nadir mi keroog xare Badar lañ ko jàpp. Yonent bi dafa amoon def kat xare Badar ñetti catégorie. Benn xaaj bi dafa wax ne nañ leen laaj njot, ñiy joxe ay junney dinaar, ñiy joxe 2000 dinaar kem man-man ya. Su ko defee buñ ko joxee ñi libéré leen. Ñenn ñi amuñu, mu ne nañ leen jox 10 xale ñi jàngal leen bañ fer ijji. Buñ feree ijji rek ñi libéré leen. Foofu ngay xamee yonent bi ni mu fonkee xam-xam. Xoolal junney dinaar yële wala 2000 dinaar yële nga waroon a joxe njot, mooy tolloog tey jàngal 10 xale bañ fer ijji. Moo tax tey su fekkoon ne alquran ji dañ koy fayeeku ni ñuy fayee jàngalekatu français yi, kon boo maanaam ndongo daara yi ñooy amee immeuble yi ak 4x4 yi. Waaye tey ndongo daara yi ñoo gën a ñàkk, ñoom dañoo jàpp sax waruñoo xam dara. Boo fi solo yére rafet ñu la oustaz sa yére bi rafet na di, nga takk weer ñu ne oustaz sa weer yi nag, nga yor oto ñu ne ñun daal dañoo foog ne waroo xam dara, yéenewuñ ñu dara, ñoom daal dañoo foog ne dañoo war a torox rek. Xam naa li ngeen ñu yéene bu ñu ko Yàlla yéene woon ko fu ñu jëm, bëggu ñoo xam dara. Ñoom daal foog nañu jàngkatab tubaab daal moo war a am oto bu baax, yor kër gu baax, def lu nekk. Waaye baax na, bàyyi nañ leen ak Yàlla. Kon nag yooyu yëpp xoolal loolu tey boo jëloon tey 1000 dinaar actuellement nga def ko CFA ëpp na 50 millions. Kon tey su fekkoon ne saa yoo jàngalee 10 xale bañ fer rek nga am 50 millions, kon sëñ daara yi fu ñu war lu ñu waroon a am lu foofu la internat, foofu la yonent bàyyi internat. Te kat doo leen dundal de, jàngal rek la, amul joxe añ, amul joxe reer. Yow nga toll ci internat wu nag léegi yaay joxe añ, joxe reer, joxe ndékki, jàngal waa ji ba mu fer mokkal, weer wu dee mu joxe 5000. Xam nga ne fayuñu te pour nga jot ca am na ñoo xam ne at mu jot 3000 sax duñ fay, mënoo ci dara, duñ fay. Te nag nga am ngor gu day ni alquran laay liggéeyal, du ma dàq kenn, même buñ fayut du ma dàq. Xam nga boobu xol jàngalekatu alquran rek ñoo ko am. Kon foofu la yonent bàyyi woon internat. Xam naa sa ko yóbbu tuddee ko externat yi, ndax dañ doon jàng di wàcc, yow doo dundal, doo añal, doo reeral. Buñ feree ijji, te fer ijji nga kat amul ijjee bismillaahi rahmaani rahim, amul ijjee Muhammadu rasulullahi, ndax ña leen di jàngal ijji ay yéeféer lañ, xamuñ alquran. Nañ xàmmee xaraf yi rek, ñu jox la 50 millions lu ko ëpp. Kon kooku boo ko jàngalee ba mu yegg tabaaraka, yegg Yaasin, yegg nangam ak nangam, loo war a am kenn xamul nu mu war a toll. Foofu la yonent bàyyi woon jàngale. Moo tax kon fi yonent bàyyi woon jàngale ba léegi séenaguñ pënd ba, séenaguñ ko. Waaye tey jàngalekat yi foo ca dem ñoo gën a sonn. Sarax leen ay sondeel ji, ay perkaal, ñii bëy wuy bëgg a dee, ñii guro gu xonq. Ñenn ñi balañ laa sarax danay fekk ab sëriñ lañ koy tegal, ñi wëndil ko seen bopp bi juróom-ñaari yoon, ne musiba mi ma naroon a dal yëpp Yàlla na dal ci kaw jàngalekatu alquran. Yow nga ñàkk fayda nekk fa di góolu ay sarax, xaw ma fuñ jëm. Kon foofu la ko bàyyi woon. Yàlla duma leen bugal, ndax su ma leen bugalee rek mission ba yem fa. Moo tax mu ne wa maa kaana nekkut laahu Yàlla li yu'adhibahum di leen waaj a bugal, wa anta fekk yow moomu fiihim yaa ngi ci seen biir. Wa maa kaana nekkut laahu Yàlla mu'adhibuhum di aji mbugal leen fekk wahum ñoom yastaghfiruuna ñu ngi jégalu Yàlla. Wa maa lahum ñeexalul leen allaa yu'adhibuhum ba déddu leen mbugal laahu Yàlla, wahum fekk ñoom yasudduuna ñu ngay dëdduloo an masjidillaahi an masjid jàkka ja xaraam ba de bu ñu xormaal. Wa maa kaanoo nekkuñ awliyaa woo di way méngoo jàkka ja.
In awliyaa déet ñu méngoo jàkka ja illal muttaquun ñu ragal Yàlla ñi. Walaakinna li fi nekk aksaruhum li gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ dara. Wa maa kaana nekkul salaatuhum seen julli ya indal bayti ca jàkka ja illaa mukaan lu dul waliis wa tasdiyatan ak tàccu. Fa zuuquu na ngeen mos azaaba mbugal ma bi maa ko nekkoon takfuruun di ko weddi. Ña fi daal ñi nga xam ne kafaroo ñoom dañoo weddi, yunfiquuna ña ngay dundale amwaalahum seen alal ya li yasuddu ngir nañ dëdduloo an sabilillahi walis yoonu Yàlla yi. Fa sa yunfiquuna dañ dundale seen alal ja su ma takkoon topp bu nekk alayhim ci ñoom xasratan di ak perte di ak réccu. Su ma yuxlabuuna topp tamit noteef leen buñ demee ca xare ba. Wala fi nga xam ne kafaroo weddi nañ yuxsaruuna def na pang leen ilaa jahannama jëmee leen safara. Yàlla nag def na ko li yenn sa ngir na jàqee allahu Yàlla xabiisa xéeféer bi mina tayyibi ci jullit bi. Wa yaj'ala mu def xabiisa xéeféer bi ba'dahu lennam alaa ba'din ci kaw lenn. Fa yarkumuhu mu dagale leen jamii'an ñu nekk mboole seen. Fa yaj'aluhu mu jël leen fi jahannama ca safara. Ulaayka yooye gaay hum ñoom xaasiruun ñoom ji way perte na. Kon loolu la wax ci aayaat yooyu yépp ñu dëxëña ngoog. Yàlla nee na duma leen mbugal mbugal mu leen di maasale. Feek yow yonent bi yaa ngi ci seen biir. Boo fi neexatut feek ñu ngi jéggalu Yàlla duma leen mbugal. Yonent bi daana wax ne Yàlla jox na sama xeet wi ñaari garante. Garante bu njëkk bi mooy sama nekk ci ñoom ci seen biir. Su ma fi neexatut benn garante mooy des, mooy ñu sax ci istixfaar. Feek julli ñi am na ñu nekk ci istixfaar rek mbugalam Yàlla du wàcc suñ kaw. Loolu nag du fi jug mukk. Boo déggee mu waxee loolu ndax ba mu ne wa maa kaana laahu li yu'adhibahum wa anta fiihim, yonent bi déplacé wu bàyyee ko Màkka gàddaay jëm Madina, ña desoon Màkka te mënuñoo gàddaay dañooy wax ne ñun xamatuñ benn garante, yonent bi newatu fi. Kon kay ñun léegi tey mbugal mi wàcc ci suñu kaw. Mu ne wa maa kaana laahu mu'adhibahum fekk wa hum yastaghfiruuna. Yéen dee leen jéggalu rek, fe yéen a ngi jéggalu rek mbugal mi du leen fekk Màkka. Waaye loolu tamit nag bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, dafa matale ci lépp. Feek ñu ngi jéggalu lu coow li bëri bëri bëri, lu mooy Yàlla gi bëri bëri, feek am na ñuy jéggalu rek yarab Yàlla bi dal suñ kaw. Waaye ni mu cay dalee mooy wa maa lahum allaa yu'adhibuhumullah, mooy mbugalam ñu dem ci xare ma mbugal leen ci rey leen ci jaasi. Loolu moom mënta ñàkk, moo tax seen ponkal yépp ñu ngi leen rey ci jaasi ci diggante Uhud ak ci diggante Badar. Ñu nekk fa nag di bàkku naan waaye ñun ñoo yore jàkka ji, ñoo méngoo jàkka ji, ñoo yore caabi yi, ñooy ubbil xujaaj yi, ndax booba yonent bi jotawut ci jàkka ji. Ñuy tiitar Yàlla ne déedéet, même bu ngeen yoree caabi ji yorewu leen jàkka ji. Am na koo xam ne boo ko joxee caabi te taxul mu yore mbir ma, mbir mi buñ la ko joxee te mérité woo ko, wallaahi yorewuloo ko. Moo tax mu ne wa maa kaanu awliyaa in awliyaa illal muttaquun. Keroog nag ba yonent bi demee fatxu Makka la door a nangu caabi ji ci Usmaan ibnu Talhata al-Xujmiyu. Ko keroog al-Xujbiyu, keroog fatxu Makka la ñëw ne nañ ko hubbil kaaba gi mu dugg ci biir. Usmaan ibnu Abi Talha jël kaaba gi tëj ko, jël caabi ji laxas ko ci ndiggam ne xanaa jeneen caabi waaye ji du ngeen ci jot. Ba mu waxee loolu rek Seydina Aliyu burngu ko ak ndaamal woon ju am doole, yenn ko ba ca kaw daane ko, jël caabi ji ñëw tijjil yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi dugg, ñu def la ñuy def ba pare, yonantu bi ne ko jëlal caabi ji nga delloo ko ko. Mu ñëw ne ko man kay caabi gi dootuma ci dootu soxlaatuma ko, caabi joo xam ne dañ maa xenu ba ca kaw daane ma. Mu ne ko xam nga ne bu fekkoon ne yonantoo ko, bu ko yonantu bi waxutoon du ma la ko jox de, Yàlla wàccee aaya ne nañ la delloo caabi ji, waaye bu ko Yàlla waxutoon duñ la ko delloo de. Mu ne ko man mu bon mi Yàlla wàccee ci man aaya, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna rasulullah. Keroog la tuub moom tamit dugg ci diina ji. Teraanga mooy jënd teraanga, waaye mbon fayee mbon mbon du tax borom bon, maanaam fay du tax maanaam li nga bëgg ci nit ki nga am ko mukk. Waaye bu la defee lu bon rek fayee ko lu baax, bu yàggee mu rus. Waaye yonent bi delloo ko caabi gi te Yàlla wàccee ci aaya ñëpp jàng ko. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel. Su ko defee kon nag fi ñu daanee rek saar wi jeex wala xisib bi jeex, mooy rek xul waxal li fi ne ñeel ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, in yantahu buñ daytalee bàyyi seen kéeféer gi ak bàyyi xeex ak yonent bi, yuxfar jéggaleef lahum ñeel leen maa qad salafa li paase woon. Wa in yaquudu buñ delloo di xeex ak yonent bi, faqad madat wayoon na sunnatul awwalina yoon ñu njëkk ña rek, fa ma jaaroo ñu njëkk ña ma jaar fa ak ñoom. Wa qaatiluhum na ngeen xeex ak ñoom, yéen jullit ñi xeex leen ak xéeféer yi, xataa laa takuuna ba dootut fekkati fitnatun benn kéeféer, wa yakun day nekk diina ji kulloo léppam lillaahi ñaal Yàlla, diina rek a fi des, kéeféer jeex fi, xeex leen ba kéeféer jeex fi. Fa in intahaw buñ daytaloo bàyyi kéeféer gi, fa inna laa naka Yàlla basirun aji xam la bi maa yaxul nga xam ne ñu ngi koy def de. Wa in tawalaw bu fekkee dañoo dëddu, fa'lamu na ngeen xam ne anna laaha naka Yàlla mawlaakum mooy seen kilifa, ni'ma baax na al mawlaa ki nga xam ne mooy kilifa gi te mooy Yàlla, wa ni'ma baax na nasiiru aji dimbale gi te mooy Yàlla. Kon teg leen seen baaraam yi foofu.
Foofu la xisib bi jeexee. Amagum nañ 17 xisib ci xaaj kaw bi, dese ci 13 xisib. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee déwén, Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp, ànd ak wér, ànd ak dolleeku, ànd ak jàmm, ànd ak sutura. Ñu door a commencé ci wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu, mooy alal jën jëlee woon Badar, màng ga nuñ koy séddalee, ndax coow li bëri woon na ci waxambaane yi ne ñun ñoo songoon rey gaa yi, ñoo koy jël, paa yi ne ñoo leen jox xalaat, garde ko yi doon garde yonantu bi ne ñoo ko doon garde, ñoo koy jël, muhaajiruun yi ne déedéet, ñoo koy jël, ndax suñu alal lañ fa bàyyi woon, moom moo nekk nii. Waa lansaar ñooy seen njaatige, te ku sédd njaatige séddaale nga surga, te yéen suñu surga ngeen. Coow loolu nag ne kur, ndax alal moom dafa xaw a doy waar. Ba loolu amee nag, niñ ko Yàlla séddalee, xam naa bu ñu fi Yàlla bayee.